Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Alhamdulilah, le marabout de Ousmane Sonko, Serigne Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Samb génn na. Waaye tey ci génn bu yéeme, ci melokaan bu doy waar. Dañ ko daan fekk à chaque fois buñ daan ñëw, mu yor kaamilu alquran wala mu yor xasida di jàng. Tey ñu fekk ko ci digg àll bi, mu sol lu weex, kër gi ñëpp sol lu weex, mu yor ànd tiim ko di jat ay jatam. Tey moo tax image yi yéeme na laataa ñoo tàmbali émission bi, ndax li xew ci kër gi yëpp kenn mënu koo wax. Ànd bi ñëpp xam nañ ni cuuraay du yëfi nit, dañ naan sax yëfi jinne la, yëfi rab la, yëfi leneen ak leneen la. Tombeek Ousmane Sonko def 15 fan ak lu ko ëpp génnul, kenn amul ay nouvelle am. Le marabout de Ousmane Sonko tey dañ koo fekk ci àll bi, am na lu mu war a leeral ci loolu. Melokaan bi itam dina ci indi lu leer a leer, lu am solo. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci xat-xatu réew mi, ndax waa Bennoo dañoo booloo ne dañuy yóbbu Amadou Ba, waaye ca loolu am nañu tas, Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen génn. Sëñ bi loolu bett ko, ndax ku yàgg a topp ci waxam xam ni yàgg nañu koo junj. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci actualité réew mi, ndax tombe na ak lamb Modou Lo Ama Baldé ci di ci jub si. Le marabout de Ousmane Sonko di sëriñ Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Samb bi, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo bi lislaam, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di la fay nuyoo. Xam naa ni tey maa ngi waxee xol bu xaw a naqari, nde bëggoon na ma saafonte ak mbokki taaliba yëpp, waaye rawatina ñi ma ñëwaloon ci weer wu tedd wi ak bis bu tedd bii ñu weesu, te ñenn jiituwul leen ci yéen. Kon maa ngi sant ñëpp ci wàllu woowu. Waaye bu nu duggee ci biir waxtaan wi daal, tey bëgg na ma leeral lu baree baree bari.
Waaw waaw.
Tey bëgg na ma leeral lu bari. Waaye may santati bu baax rek ci jataayoote ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk rek, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci ay xeeti xam-xam, ma fas ci yéen a dimbali képp koo xam ne tane naa la ca. Ndax doomu aadama bu nekk, ku nekk li Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbalee sa morom doomu aadama. Te ñi ëpp ci doomu aadama yi dañuy dem fu nekk dafa yaakaar xam-xam, fu ci bari lan fa doon yaakaar wuute lool ak lan fay fekk. Te ndegam Yàlla may na ma ay xeeti xam-xam yoo xam ne ni gàllankoor yu doomu aadama bi mën a toll fii ci àdduna, Yàlla may na ma xeeti xam-xam yoo xam ne mën naa ko caa taxaw ba mu génn ci gàllankoor yooyu. Àllaaxira nag la fay defal mbiri jaam bi, jaam bi moo ko fay liggéeyal boppam. Waaye fii ci àdduna moom, Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne gàllankoor yi doomu aadama mën a toll, ma mën ko caa taxaw ba mu génn ca. Kon nag ndegam Yàlla dénk na, du ma ne sax may na ma, ndegam dénk na ma xam-xam boobu, te ndénkaan loolu doon responsabilité boo xam ne bu ëllëgee dina ma ko laaj. Summa la tusalunna yawma isin anin nahim. Moo tax daal maa ngi sant bu baax, di amati mbégte lool ci jotaayoo ak yéen, ndax sama jotaayoo ak yéen tisaare kem li ma Yàlla sédd ci xam-xam rek moom moo tax.
Waaye sëñ Abou, damay faral di wax ni ñi sëriñ yi génn ci internet yëpp, bokk nga ci ñi ëpp soppe, boo ci ëppul soppe, te lenn moo la ko may mooy gis gu leer. Nit ki da nga koy seetal mu ni la doy na sëkk.
Lamine, dëgguma la, man wax naa ba tàyyi, man seetuma damay gis, seetuma damay gis. Seet naa ko bàyyi ak ñii nekk ci télé beeg xale yooyu naan damay seet.
Waaw.
Man damay gis, dama tërbiyewu nitu Yàlla ba mu yëkkati xam-xam ba mu yoroon jox ma.
Waaw.
Ci turu Yàlla. Billaahi, fu àdduna ma anam àdduna doomu aadama, fu doomu aadama mën a nekk fii ci àdduna, bu fataa teng loxol nday joram lii, yónnee ma ko, ma leeral ko lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor.
Waaw. Allahu akbar.
Ak ànd ak lépp lu koy saafara, lu gën ci mbiram itam ma wax ko ko. Maanaam làmbatuwuma de, gis laa la wax. Xam nga doomu aadama bu nekk moo gën a xam boppam.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Dama ndamuwuma sax, wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla jox dee ko nettali. Lamine, ndamuwuma de, Yàlla daf ma sédd xam-xam.
Waaw.
Tey jii bari na ñoo xam ne buñ doonee seen ndeyjooru famille, sama xam-xam la ko Yàlla jaar, maa ngi ko ci sant. Man na maa wax sax ni bari na ñoo xam ne buñ juddoo bay doxi seen soxla, ci sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Waaw.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne itam seenu fan waroon naa dem, Yàlla defal ma xam-xam boo xamante ne si ni billaahi buñ dee dundaa ci kaw suuf, Yàlla ko dogal de, waaye ci man la ko jaarale.
Allahu akbar.
Du sama kàttan nag.
Déedéet.
Parce que borom bi subhanahu wa taala ci jëmmam moo wax ci téeréem bu tedd bi daan ni lan la wax, maanaam léeg-léeg ma teg ay gàllankoor ci doomu aadama bi, waaye bu defee sarax Maanaam ma àndale loolu yëpp teg fa leneen wala mu ñaan Yàlla.
Waaw.
Loolu Yàlla moom moo ko wax. Bu ko defee rek, Yàlla dafa maye, dafa maye lool te wutale. Moo tax maa ngi sant.
Ndeysaan.
Lamine, seetuma, damay gis.
Waaye sëñ bi de Waaw.
Gis nga seet. Maanaam nit ki damay ngir ma tënk rek, maanaam man li may gis ci loxol doomu aadama ci foofu sax laay joxe ni maanaam képp koo dem mu ni mën na laa ñaanal te xoolalu la.
Waaw.
Wax na la juyoog dëgg.
Balaa ñoo ñaan faaw ñu seet.
Déggu li ma la wax, diglul, man borom xam-xam yi ñoo ma mën a diglu.
Waaw.
Daanaka man niveau bi may waxee dafa kawe. Doomu aadama bi may jàkkaar lool ak ku mën a doon ci àdduna, ñeent yii la Yàlla bindee tabiya doomu aadama, muy ngelaw ak suuf ak sawara ak ndox. Faw Yàlla sédd ci doomu aadama bi ci ñeent yooyu benn. Ci misaal, ñeenti rab, ñeent yii la Yàlla bind itam, muy nit ak jinne ak malaayika ak rabu àll yi. Ci misaal.
Waaw.
Nit ki bu fekkante noonu tabixaam sawara la. Ci misaal, xam nga tabixaam sawara la. Xam nga jinne Yàlla nga ko bindee ci sawara.
Waaw.
Waaw, doomu aadama Yàlla nga ko bindee ci ban.
Waaw.
Mu dellu ci wàllu suuf.
Waaw.
Maanaam mala yi Yàlla ngi leen bindee ci ndox, wallaahu xalaqa kulla daabatin mimmaa. Mu daal di dellu ci tabixa ndox.
Waaw.
Moo tax nit ku ci nekk ak yoon wooy defar mbiram, faw nga seetal ko ba noppi ba xam yoon ba xam lan mooy defar mbiram. Ci misaal.
Waaw.
Nit dana jug di sabablu ci wàllu ñaan, dem ci koo xam ne daf koy jox cangat gu nekk. Day mel ni da koy sangu sax di gën a dellu.
Maara day taali.
Day mel ni da koy sangu di gën a dellu ginnaaw. Du ñëpp la sangu di defar seen mbir. Ñaata junni nit ñoo jàkkaarloo man di ma seetaan, ñoo xam ne jëfandikoo nañ saafara ba sonn, mënuñ cee gis benn njariñ. Day dem sax ba yaakaar ne Yàlla mayewut. Ñu mel noonu laa gën a aay. Maa ngi tàllal sama loxo di wax ni fu waaye fu doomu aadama mën a dem ci àdduna, ñu jox la lu nekk ni la sangul.
Waaw.
Takkal. Te taxul nga gis sa bopp benn soppiku. Maa ngi lay wax ni la laa taqnatu min rahmatillah. Bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma.
Mais waaw,
soo ma jotee, bul ma jàmbat dara. Bul ma Sëriñ Abo jaar naa nangam, jëru ko. Fasal li nga ma war a wax sa xol. Nga ne ma Sëriñ Abo, dama bëgg nga seetal ma. Sama seet nag mayu ma ko kenn. Ku ma fayul duma la ko defal. Dama jàng Alquranu Karim ba wattu ko, bind ñaari kaamil. Ma yaakaar ni noppi naa ci njàng, nekk te tàmbaleegu ma. 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam.
La ilaha illallah.
11 at tërbiyewu naa ko xam-xam. Àgg naa bay layal nitu Yàlla ab ëttam ngir mu yëkkati xam-xam jox ma. Tey ji rëccuwu ma ko.
Déedéet.
Billaahi rëccuwu ma ko.
Mais
su ma toogoon fii ma toog sama fauteuil bi ferenglaayu.
Waaw.
Du ma tee tedd.
Déedéet.
Dama xam ne xam-xam bi ma Yàlla jox ngir ma taxaw ci képp koo xamante ne naa la ca. Wax naa ko léegi ci njëlbeen, responsabilité ci man. Mouhamadul Amin, dama am xam-xam. Tolluwaay gàllankoor yu doomu aadama bi mën a nekk ci àdduna, ne ma Sëriñ Abo, dama bëgg nga seetal ma. Bu fi nekk di ma expliquer dara. Loo ma war a wax fas ko sa xol. Xanaa kon léegi man maa am xam-xam.
Waaw, waaw.
Waaw.
Xam-xam a ngi feeñ.
Te doomu aadama bi lim ma war a fay.
Waaw.
Man nee naa ku ma fay duma la seetal. Dama naa la nangam laay seete. Bu la neexee na nga bàyyi ba defal la ko ba sa xol seet nga doon ko yëkkat sama loxo. Sama xaalis nag du fanaan àll. Ku ko fanaanal àll da nga ko yëg.
La ilaha illallah. Ay, loolu la ñemewu ma ko.
Man sama xam-xam moom wax dëgg dama am
daa am lu ma àndal nag.
Dama sama xaalis daal du fanaan àll. Waaw kay, bismillah.
Mais sëñ bi, da ngaa siiwee ci le marabout de Ousmane Sonko, mais ñi la xam dëgg xam nañ ni ubbi nit ak wàllu ak boole nit muy wàllu nopp ca nga mënee lool ba génn àll bi ñëw Ndakaaru sanc fi.
Xam nga ubbi nit nga wax.
Waaw.
Gis nga man nit balaa maanaam balaa ma lay taxawu dara ci ñaan, damay dindi bépp gàllankoor bu nekkoon ci yow.
Waaw kay.
Parce que ndab da nga koy raxas ba mu set wicc nga door caa def. Li nekkoon ci yow ci gàllankoor moo xam ci xeetu cat la. Catal bët ak catal làmmiñ.
Waaw.
Parce que loolu dafa bari ci doomu aadama yi. Bu dee ci wàllu wér, yonent bi nee na aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa illaahi wa qadrihi bil hayni, ñi ëpp ñi faatu sama xeet yu gannaaw attab Yàlla dogalam ñoo ngi faatoo ci sababu bët.
Maara day taali.
Même nit iñaan na la rek mën na laa rey, du samay wax, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi nee na sudus xuburu ummati min al hasadi, sama xeet wi faatu ba nekk seen bàmmeel boo leen xaajee ñetti xaaj, xam nga bu dee bët dañu ñi ëpp.
Waaw.
Bu dee nag iñaan dañu maanaam boo leen xaajee ñetti xaaj, sama xeet wi faatu ba nekk seen bàmmeel ñenn ñi iñaan moo leen rey.
La ilaha illallah.
Su dee njabar, njabar wallaay te dafa bari. Liggéeyante bi dafa doy waar ba jéggi dayoo. Man bu njëkkoon musuma woon am gëm-gëmu ni.
Waaw.
Nit mën nay jug ngir yàq nit. Mais 9 at yi ma nekk ci wàllu wi ma Yàlla may.
Waaw.
Nit ku nekk dikkal na ma. Léeg-léeg ma yéemu sax ci Yàlla ne am na ñoo xam ne dama yaakaar ni bàyyiwuñ xel ni bis penc dana ñëw. Yàlla xam na ko.
Wallahi.
Moo tax bari na ñu may seetaan njabar gàllankoor leen lool, liggéey liggéey leen ba seen mbir yëpp yàqu. Maanaam ci gàttal rek ñi may seetaan nga xam ni yaram bu diis leen dëkkee.
Waaw.
Même nit bu leen dëkkee, bu leen bëggee taxaw sax day mel ni duf ko man. Même nit boo maanaam nit sax da leen yor alal ngir mu yëkkati alal ji mu leen yore jox leen rek jafe-jafe lay doon.
Nit day am yéene dimbali leen ba tey. Mais day mel ni pour loola sotti rek jafe-jafe lu ñu yaakaar mu tas. Ñooñu nañu jug seen bopp, loolu du neen.
Waaw waaw.
Cat daf koy def, gàllankoor daf koy def.
Nañu am tawfeexu jot la.
Nit ki tolluwaay yi mu mën a toll, ah na ma jot.
Waaw waaw.
Wallaay ba ci ñi nga xamante ne seen loxo dafa bënn. Seen loxo dafa bënn, dara taxaw seen loxo. Loolu man maa ci gaaw. Wallahi maa ci gaaw. Te loolu itam léeg-léeg def da koy waral. Xanaa xamoon ni doomu aadama yi bari dañ leen a yàq ba tey jii mën nañu yor sax alal.
Waaw.
Mënuñ cee def dara. Yàlla xam na ko.
Allahu.
Seen alal ñaare du fekkante loxo bu bënn.
Loolu baaxul.
Am na rab bu ñuy wax njugub. Rab boobu waxtu wu nekk day gis regal.
Waaw.
Rab boobu ñaare foo ko fekk rek day gis regal. Moo tax mënees na ca yàq jigéen ba fu mu toll di gis regal.
Maara day taal.
Kasaalika mënees na ca yàq doomu aadama ba mënta téye loxo, ba mënta téye ci alal loxo, maanaam alal ci loxoam, lu mu téye day dem. Donte ni day mel ni day am lu koy xiirtal naan ko na gaaw génn, bu génnul rek maanaam alal ji bu génn du am jàmm.
Mais sëñ bi, bi réew mi yëpp yaakaaree.
Wàllu boole gi nga wax.
Waaw, wàllu Waaw.
boole gi nga wax. Man bu ma déggee ñenn ñi di wax naan nopp dafa jafe sax, ay retaan daf may xaw a jàpp tuuti.
Waaw waaw, wallahi.
Waaye lu nekk nan ko bàyyee ko ko man. Lu nekk nan ko bàyyee ko ko man. Lamb tuun de. Qul hal yastawi llazina ya'lamuun wallazina laa ya'lamuun. Ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem ba mukk. Yàlla daf ma sédd xam-xam.
Ndeysaan.
Daf ma sédd xam-xam.
Mais
daf ma sédd xam-xam laa la wax. Yàlla daf ma sédd xam-xam. Gis nga boole.
Waaw.
Ci diggante ñaar we, maanaam wo jëlale naa nit ki ki mu bëgg, waaye nit ki ku njabootam sax ak njaboot sax, njaboot bu dee danoo jaar yoon woo xam ne gënalu la.
Waaw.
Te loolu sama mbokk waa bitim réew di ma ko jàmbat lu bari, parce que réew yu mel noonu dafa naqare yare xale. Faaw nga def loo xam ne dañ lay déggal jaar ci yoon te duñ ko sañ a bañ, foo leen joxoñ jëm fa te duñ ko sañ a bañ. Yàlla xam lépp la bind teg bim naan yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fagal leen seen bopp sawara ak seenu njaboot. Sawara bu ko Yàlla wax nga yaakaar ne sawara wa àllaaxira rek moo tax muy wax, waaye sawara wa àdduna. Loolu nag kon bu la Yàlla joxee responsabilité njaboot, muy sa soxna ak say doom, fexeel ñu sopp la ba loo leen joxe ñu jëm fa te duñ ko sañ a bañ. Say doom ngir nga waajal leen daf cee bokk nga noob sa soxna ba foo ko jëmale mu jëm fa. Waaye yow soxna si nga noob sa borom kër ba tànkam du wëlbati ko. Parce que tey jii ku ci ni ñoom ñaar ku ci doxee ak moroomam na neen rek, souvent day feeñ ci njaboot gi.
Waaw waaw.
Moo tax jug leen waaye Yàlla deful dara ci hasard. Dem leen sabablu ci wàllu ñaan.
Waaye dama doon wax sànq ne bi réew mi ñëpp yaakaaree ni wàllum kàttan pour nga faj ko faaw nga utiliser ay reen ak ay sunguf, yow yaa ñëw imposé ne alquran lépp a ngi ci, ñaari aaye alquran nga jël ko faj ci néew kàttan. La ilaha illallah.
Lamine, léegi da nga ma xam.
Waaw waaw.
Da nga ma xam, da nga dem ba li ma gën a neex ci waa
Say patient ñooy njëkk ci man di ma nettali.
Borom xam-xam, maanaam li nga koy terale mooy da nga koy laaj laaj yoo xam dafa aju ci xam-xam. Léegi da nga dem ba xam ma. Wallahi.
Wallahi.
Man bu ma gisee nit ñi joxe ay reen ak sunguf.
Waaw.
Ci tappale rek lañ nekk. Loolu dafa am ñu jàng xam-xam boobu ba man ko. Gis nga ci wàllu dosage bi ak ni mu war a toll ak yooyu, dafa am ñu ko jàng ba maîtriser ko ba man ko, nan ko bàyyee ak ñooñu.
Waaw kay.
Loolu la alxuraan di wax ni yaxlamuuna saahiran min al hayaati dunya. Mooy nit yi àdduna tubaab yi, maanaam ñu jëm ñu koy jaarale ci wàll ay, maanaam xool ko ba xam tolluwaay bi.
Ba mën laal ba du la mën a lor.
Lii baax na.
Waaw.
Mais que yow jël lekk say sunguf du jox doomu aadama yi te yow doo xam lan gàllankoor lay def ci doomu aadama yi, te surtout ñi am wàllu rein. Nga xam sunguf ni mu gaawee gàllankoor ci wàllu woowu.
Maar day taal.
Man ne dem leen sabab lu ci wàllu xam-xam. Man li may def dara génn ci alxuraan. Ne man maa fi wax ni.
Waaw.
Nit ki saabu jafe-jafe bu ko mën a gàllankoor ci wàllu woowu. Surtout ñi nga xamee ne sax rab daf leen a gàllankoor ba seen awra nam jote woon joteetu ko di dellu ginnaaw. Ñu mel noonu maa leen war a jox, maa leen mën a jox loo xamee ne ndawalu nag wu góor lañ koy toggee, muy ñaari aayaat yi.
Waaw waaw.
Innal quwwata lillahi jamihan ca suratul Baqara. Ak wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum ca suratul Hud. Lim bi ñu koy bind nag dafa bari, du ma ko wax.
Waaw.
Waaye képp ku ko am, wallahi boo ko jëfandikoo comme ni ma la ko waxee, di nga am kattan ba mel ni ku toll ci 25 at. Te ba ngay faatu du tàggoog moom.
Doo tàqali koog moom.
Loolu dootoo ko déggati fenn.
Déedéet.
Sëriñ su maanaam def na, am na ñoo xam def na nu nekk ngir jot ci.
Waaw.
Xam-xam boobu ka ma ko joxoon mi ngi ci biir suuf. Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amin. Sonn naa, tërbiyewu naa xam-xam de. Xaw na maa dee. Xam-xam xaw a dee wala xaw a dof rek.
Waaw.
Xaw na maa dee.
Ndeysaan.
Waaw.
Ku xam sëñ Abo Diop xam ni sonnoon na ci xam-xam, waaye jamono jii la gën a sonn, ndax képp ku daw jub si ci moom responsabilité lay def ne faw rek aajo gi faju.
Am na itam lu ma bëgg a leeral, nga may ma.
Waaw, ñu doog a dem ci actualité.
Damay faral di wax ni gis nga doomu aadama yi ñëpp lay lancer message boobu. Bàyyi leen xel ni àdduna réew mi ngeen fi mën a nekk, du caagi nu jëm réew ma mooy dox.
Waaw.
Boo gisee li ñi may jàmbat ci wàllu ñàkk kéet ak yaakaar yu tas.
Waaw.
Ak seen mbir jafe.
Waaw.
Ñooñu lay wax.
Dama leen bëgg ngeen xam ne maanaam nit ki fu mu mën a nekk ci àdduna ak barab ba lu mu baax baax baax, du caaginu maanaam barab ba mooy baax, waaye jëmmam faaw mu sotti, maanaam ay mbiram door a baax na mu war a baaxee. Ci misaal, nit nekk na ba réew ma gën a baax ci àdduna te moo gën a tëju ñëpp, mën dalay mën a wax ne la fii nekk naa fi nangami at, ku nekk lay jëflante waaye mënumaa yor dara.
Mënumaa dajale dara.
Loolu la ko waral mooy gàllankoor la yu nekk ci ñoom. Nit ki léeg-léeg muy lijjanti lu baree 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 bare, loolu jafe ko torop. Te la ko sabab lépp mooy gàllankoor yi nekk ci moom. Lamine.
Réew du neex, yaramay neex.
Yàlla dafa maye de.
Waaw.
Moom moo ne udduhuni astajib lakum.
Ndeysaan.
Ñaan leen ma, woo leen ma, ma wuyu leen, ñaan leen ma, ma may leen. Dafa xam nag ñenn ci ay gaa yu baax yi. Maanaam daf leen xamal yoon yi ni jaar ba ñaan ko du leen dolloo. Li may faral di wax ci ismullahi ahsam.
Waaw.
Yàlla def ne walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha, am naa tur yi gën a rafet, woo leen ma ci. Nga xam tur yëpp ay tur Yàlla la, waaye am na ci tur Yàlla yoo xam ne doo ci jaar mukk ba Yàlla delloo la li ngay ñaan.
Ndeysaan.
Mbaa xam nga ni nit ki gàllankoor yi mu mën a toll.
Waaw.
Wallahi wal quraanil azim, bu fekkente ne jege na ma, man mën naa koo digal ab lim ciy perkaal. Su ko defee ci kattanu Yàlla, bu toogee nii jàkkaarloog man, man maa la jox mbuus ndox mu sedd guy.
Waaw.
Lépp lu nekkoon ci yow dama koy def ci mbuus mi, nga jàkkaarloog moom. Nga xam ne Yàlla maye na, dama am xam-xam.
La ilaha illallah.
Xamantuuma, damaa jàng xam-xam.
Déedéet.
Waaw. Man maa ni fu waaye mën a toll ci àdduna.
Waaw.
Jafe-jafe yoo mën a dund, gàllankoor yoo mën a dund, ah, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Boo ma jotee bul ma expliquer dara. Nee ma Sëriñ Abo, dama bëgg nga seetal ma. Foofa ngay commencé xame mayinu Yàlla ci man.
Mais sëñ Abo Diop, Ousmane Sonko dafa toog 15 jours ak lu ko ëpp, amuñ benn nouvelle ci moom. Ñu ñëw fekk la nga def lu weex tàll ci digg àll bi, di def say jat ak taal ay cuuraay.
Ousmane,
Tey li xew ci kër gi Waaw.
Ousmane, dama bëgg. Dama bëgg maanaam nga bàyyi nga ni tekk ak moom. Kooku Yàlla ci jëmmam moo def lii mu def ci moom.
Waaw.
Barke alquranul karim, billahi wal quranil azim. Bala yàgg saa borom dana ko génne. Man su ma gisee yenn xeeti programme yu baree bari sax, ay retaan daf may jàpp.
Sëñ bi jàpp Ousmane Sonko.
Xam nga man Bokk naa ba tàyyi. Dégg naa bi ngay tàmbali.
Waaw.
Sa présentation, dégg naa loo ciy laaj sax bay tudd ay nit.
Waaw.
Ñooñu nga xamoo, ñoo xam ne daanaka tekkiwuñ lu bari. Waaw, dégg naa ngay tudd.
Waa Benno.
Ne ñooñu duñ bennoo de.
Waaw.
Wala kon boog Bennoo tas yaakaar. Parce que alquran lan la wax? Tahsibuhum jamihan wa qulubuhum satta.
Satta.
Da ngay njort ni ñoom dañoo ànd, waaye fekk na seen xol benn àndu ci.
Waa Benno nga ni.
Maanaam dañuy booloo ngir xeex nit rek. Dañuy booloo ngir xeex kenn. Waaye seen xol àndut. Loolu la, noonu la yéefar yeeg yahood yeeg mboolem kuréel yi nga xam ne bëgguñu Yàlla, noonu lañ jaxasoo woon doon xeex yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Kon waa Benno dañoo bennoo pour tas yaakaar Ousmane Sonko.
Ma ni.
Waaw.
Ma ni loolu du bennoo de, danoo tudd ci turu bennoo rek. Waaye li ma wax rek, tahsibuhum jamihan waaye wa qulubuhum satta.
Seen xol yi àndul.
Te loolu li ko firndeel ak ngeen ci.
Amadou Ba lañ tànn, Nguy Njaay génn.
Déggoo li ma la wax.
Mame Boye Diao.
Macky Sall ci jëmmam.
Waaw.
Macky Sall ci jëmmam.
Waaw.
Laay ñaanal mujj gu rafet.
Ah. Macky ma ngay ñaanal mujj gu rafet moom Macky Sall.
Mujj gu rafet laa koy ñaanal.
Daa am loo ko gisal.
Ma ne mujj gu rafet laa koy ñaanal laa la wax.
Sëñ bi, xalwatu àdduna.
Gis nga Te li gën a yéeme moo di.
D'accord, xaaral. Waaw.
Li gën a yéeme moom moo di wallaahu yuuti mulkahu man yashaa. Maanaam Yàlla moo jox nguuram ku ko soob.
Waaw.
Macky Sall dafa mel ni moom dafa jàpp ni nguur gi, maanaam fi mu toogoon, jataay bii mu toogoon, ay xërëm moom moo ko fi teg daal. Maanaam ñeneen ñoo ko fi samp ñu du Sénégal.
Mystique.
Maanaam balaa may agsi sax ci maanaam pexe gi, maanaam Yàllaay tànn ku ko soob de, te moom mi ñuy imposé du ñu tànnal.
Moom Macky.
Waaw, Yàllaa yéeme, moo aay ci fóotu mbuur, dafay bàyyi ba nga fóot ba noppi mu taw ci kaw.
Waaw.
Waaw, waaw.
Kenn mënu ci Waaw.
Gis nga pexe yi muy teg. Ñi nga gis nii ñuy génn, ay Daouda Diallo laak ay Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, yooyu yëpp ay pexe Macky Sall la. Barke alxuraanul karim, yooyu yëpp ay pexe Macky Sall la.
La ilaha illallah.
Waaye Yàlla dafa yéeme.
Waaw.
Dafa lay bàyyi nga pexe ba noppi.
Waaw.
Yàlla xamal la ni la wa makaru wa makara Allah, waaye wallahu xayrul makirin. Wallahi.
Ndeysaan.
Te nag, ki Yàlla def ci, ki Yàlla teg ci bopp réew mi.
Waaw, xam nañ ko bu yàgg.
Lamine, nañu jàll.
Juan Branco mi ni
Nanu jàll, nanu jàll, nanu jàll.
Mais sëñ bi, ñun àdduna ba bépp dañoo maasoo ni xalwatu sa mbir la, xalwatu boo ci mënul ci réew mi kenn du compter ku la mën. Est-ce que du moom nga nar a duggal Macky Sall?
Yaa ngi ma fekk ma doon def lu yéeme.
Waaw.
Mbaa xam nga ne loolu jàpp maanaam bokk na ci li may Sénégal jàmm. Gis nga Sénégal.
Sëñ bi, cuuraay ba ko taalee li am ci kër gi yéeme na de.
Nan fi doon la ñaan jàmm. Gis nga cuuraay loolu ma doon taal ne le cuuraay li ma doon taal nii, su ma la waxoon maanaam benn gramme bi li muy jar.
Waaw.
Barke alxuraanu karim nga ni déedéet. Cuuraay benn gramme bi rek laa la wax li muy jar ci CFA.
Waaw.
Nga ni déedéet.
La.
Waaye li tax ma koy wérd.
Waaw.
Ak li ñuy defal ñun suñu réew. Man jaral na ma lu ko ëpp. Jaral na ma lu ko ëpp. Ci wàllu xalwatu gi nga ma laaj.
Waaw. Ah, laaj naa la loo miin de.
Man damay xaw a jaaxle lool sax bu ma gisee xale yu baree bare di génn ci télé bi naan xalwatu.
Ah.
Xamun xalwatu mooy lan.
Déedéet.
Xëy na wéet di ñaanal nit ki bokkut ak xalwatu de. Ci misaal.
Waaw.
Xam nga ñaan yëpp ay ñaan Yàlla la. Waaye xalwatu moom da ngay ñaanal nit ki jëxërën ba teg bët li nga koy defal. Moo tax xalwatu ñaare boo ko duggalee nit, boo génnee mën nga ne ko nangami at moo la des ci kaw suuf.
Mais sëñ Abo, dama bëgg nga tàggatoo ci Modou Lo digganteem ak Ama Baldé.
Mouhamadul Amin, man loolu ñuy wax làmb.
Waaw.
Awma ci yàq, awma ci defar.
Ah.
Xeebaluma nag ña ca nekk, xeebaluma la leen la ñuy def.
Waaw.
Donte ni am fola.
Waaw.
Maanaam.
Ku mën sa morom duma gi.
Ma ni.
Waaw.
Xeebaluma leen la ñuy def, waaye man awma ci yàq, awma ci defar. Li may tàggatoo daal mooy li ma daan tàggatoo waxtu wu nekk. Ah, maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wii. Nañu ragalaat Yàlla te bàyyiwaat seen xel seen digg ak seen borom. Ndax doomu aadama yi day bari na ñu may jàmbat lool naan jaar naa seen diw, jaar naa seen diw, jaar naa seen diw.
Ndeysaan.
Waaye dama leen faral di wax ne bu ñu yaakaaree ne daf leen dañ leen a nax, naxuñ leen, seen bopp rek la ñuy nax.
Seen bopp rek.
Ndax ku nekk maanaam da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bindoon. Te gis nga diggante aqi doomu aadama ak moroomu doomu aadamaam, yoonu Yàlla nekku ci.
Déedéet.
Doomu aadama bi rek moo ko mën a jégal.
Yàlla
kon rikk rikk bàyyiwaat leen xel seen digg ak seen borom. Ci ni ngeen di doxee ak jaamam ñi. Parce que borom bi subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi gëm Yàlla, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk seen alal mukk seen diggante ci neen. Te lekk ak bon na waxtu wu nekk, waaye rawatina alal ji nga xamante ni si ni boromam daf la koo jox ngir njàqare. Ay waaye rikk taxawu ko ba mu génn ca gàllankoor ya mu nekk. Moo tax daal loolu maa ngi koy dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wi. Ah, di leen sant nag, di sant bu baax ci jataay yooti ak yéen. Di ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm am. Macky Sall bu sañoon réew mi jàmm dafa am.
Ndeysaan.
Wallahi bu sañoon réew mi. Tànn gii mu tànn Amadou Ba dafa dem ba ñàkk pexe.
Waaw.
Musta xalaat balaa pala bee. Xalaatu ko, moom la yaakaaroon mooy A mooy B.
Mooy wëy.
Waaw, bi Sénégal yëpp ne tekk. Ni ko li nga bëgg duñ la ci fekk, parce que bëggoon na réew mi yëngu rek bam ni daf fi toogaat. Moo tax mujj gu rafet laa koy ñaanal.
Moom Macky.
Waaw, mujj gu rafet laa koy ñaanal.
La ilaha illallah.
Macky Sall, mujj gu rafet laa lay ñaanal.
Te Macky dina ko dégg.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeysaan, dañ naan ku jàq rek am na wala ku jaaxle am na fooy daw làqu, waaye man mii su ma jaaxlee ci moom lay daw làqatu, moom Serigne Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sam bi. Li ko waral nag mooy xam-xam bu bari, mooy njariñ lu bari, waaye yaakaar gu bari ci moom. Ndax koo yaakaar benn yoon tasul sa yaakaar, ñaari yoon tasul sa yaakaar, ñett ba ñett ba sax ñi ngi koy booleel du tas seen yaakaar. Yaakaar naa nag loolu dafay mel ni lu dëggu lay doon, muy xam-xam bi muy woote, ragal Yàlla gi muy woote, waaye tamit mu am njariñ lool ci jaam yi muy woote. Fa la ñuy jaar jaajëfal leen itam, jox leen dig daje ëllëg, mbokki internet Allô Sénégal, ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.